Dafa bëgg sëñ Modou Habib de.
Mbir daal. Waaw, loolu mënut a deñ.
Dafa bëgg sëñ Modou Habib Mbacké ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi.
Mënut a deñ, mënut a deñ, mënut a deñ. Sama waa ji.
Sunnatu rasul gépp maa ngi leen nuyu, Daaru Rahman Ami Sakho Abdou Kandji xaritu sëñ Modou Habib la.
Yaa tooñ sa bopp. Waaw, borom dër bi sama waa ji.
Balla Bey numéro 2, Balla Bey taalibe sëñ Modou Habib, am na am sëñ Modou Habib mu ndaw Balla Bey.
Pros la rek bu ci duggul woon li yëpp du ko ci fekk.
Waaw, Balla Bey, waaw.
Yeggaleel ma defar sama musóor man.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Santaat yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di gërëm di sant ñi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre fii Sénégal ak bitim réew, n'est-ce pas? Comme ni ko sëñ Cissé waxee léegi, ñu dëkk ci di juum, dëkk di ci jàdd, ñu dëkk ci di ñu jubbanti, dëkk ci di defaraat sunu toogaay.
Wal gaaw.
Di leen ko sante, di leen ko gërëmee fépp foo xam ne nit mu nga fa nekk di seetaan di bëggee gis-gis. Ñu ngi lay sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay.
Ayca, kontaan nañu bu baax a baax. Sophie va nous rejoindre tout de suite, mais en attendant, papa, ñu delloo la kàddu gi rek, ñu delloo buum ca mboy mboy.
Waaw, les retardataires ont toujours tort.
Du fi nuyoo sax tey Sophie, léegi bu tardé tey du nuyoo.
Les retardataires ont toujours tort. Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu bu baax, di nuyu bu baax sama xarit ba Tamsir Soxna, le futur maire. Tamsir Soxna man, ah Tamsir Soxna, Tamsir la nga ne su nekkee maire man lan lay nekk?
Yow yaay doon vice maire bi xam naa.
Waaw, Tamsir Soxna maa ngi lay xaar bu baax. Di nuyu waa Sococim yëpp, fàttewuma kenn, monsieur Yugo Saw maa ngi lay nuyu. Di nuyu le petit bourgeois Khali Fall depuis Thiaroye-sur-Mer, le fils de le petit-fils de Ndatali Fall. Waaw, le petit-fils de Ndatali Fall.
Waaw, nuyoo nga ba pare nag.
Waaw, maa ngi koy nuyu baax, di ko gërëm, di ko sant. Sophie, barki démb dafa am benn site bu ma invité. Bañ naa ba sonn, mais bi mu ma nee site moo géej la te doonoo bëgg nga ñëw ci moo géej, soo ñëwee su ko defee nga taxaw nu wax nga dégg, ndax dafa am yu nu dégg nga wax ko. Waaw, man maa ko wax, man maa ne moo géej jëndalu ma dàll ya, Modou Gueye héritage moom moo ma jëndal dàll ya. Moo géej nag dama ko bëgg à travers Modou Gueye héritage, loolu laa wax de, ah dama ko bëgg à travers Bijou Ngoné, dama ko bëgg ndax dégg naa muy def social, waaye dama koo ragal.
Dëgg la Fall.
Yéen a ma won, ñoo tàppe ci net bi ne ma xoolal kii, ma di gee ñi ma won xam naa leen, jarul may dellu si.
Ku la wan?
Ñu taxaw daal di may won, ma dégg ay kàddu yu nu ma won, ma ne du noonu, bëgguma loolu.
Lun la wan? Layti yeewul waay, please.
Naam, bëgg naa ko lool, waaye kàddu yi bëgguma muy rot ci kenn. Léegi nag boole ca loolu ak lépp, kii la woon moo ma invité, kii moom mooy des, kii moom mooy des production, des mooy Dur Seck, Dur Seck production. Ñoom ñoo ma invité woon, ñoom ñëpp ñu taxaw. Man moo géej dama ko bëgg ndax Bijou Ngoné, te xanaa moo géej daa xamul ne Bijou Ngoné ak Wally Ballago ñoom ñoo bokk Baabu Mbend Gueye, menn maam ñoom ñoo ko bokk. Baabu Mbend Gueye, xam nga kër gi fii Sicap.
Sicap, waaw.
Waaw, bu kër aji Maguette Mbaye Bakary, waaw, ñoom ñoo ko bokk.
Kër Aji Maguette Mbaye, xam naa ko.
Benn ñaareel ba, damaa bëgg nu def jàmm ñoom ñëpp, ndax samay doom nan, ndax ñoo bokk ay xarit. Moo géej day ànd ak Modou Gueye héritage couture, xam na ko. Dugg nañ ci ab jet privé, ku neex faat si toggal leen mbaxal ñuy lekk, génnee nga ko fii de. Ñu nekk ci biir jet privé bi. Wally Ballago doomu ndeyu Modou Gueye héritage la, ak madame Diop, du nu tàggoo ñoom ñëpp, ñëpp ko xam waa héritage, ñëpp xam waa kii Wally. Ma bëgg ñu def jàmm ñoom ñëpp, jàmm dellu si. On tourne la page, on oublie le passé. Ñii ñi ngi tuumaal diw naan diw ak diw ak diw ñoo nekk ci ginnaaw. Nu ngóor si tudd, ngóor si nekk extérieur ba Adamo. Waaye loolu lépp nañ tourner la page. Aada fi mu ne damaa nekk ci di fay taal bi, dimbale ma rek aada, su ko defee yow saaga yi ak yëpp nga
Nee
Ah père,
gas ba mu xóot
na
c'est pas un exemple
nga suul,
ko aada.
aada.
nga bàyyi yooyu.
C'est pas un exemple pour citer ça son nom aussi.
Ah aada, nga bàyyi yooyu, ah ndax maa ngi lijjanti, bëgg nu nu juboo, bëgg nu nu doonee benn. Ñoom ñëpp ay njaga Europe, ay ñaaxarañ ak ñëpp, damaa bëgg nu dal, ndax fi mu ne maa ngi dox ci diggante ki nga xam ne mooy moo géej ak Wally Ballago. Wally tooñkat bi du mucc, waaye ki dul jëlale, du tàng xamlu, du war baat, du faire semblant de ne rien connaître, du mës a nuppalu ci këru àdduna. Il faut di nga gas lépp suul. Man de xeexloowu ma la, tontu loowu ma la, bëreloowu ma la, te su ma sañoon nit doo ko def. Bugguma loolu, tolloo ci bëre. Damaa laaj góor gi si Dieng, mu taxaw ne papa, ma ne am, mu ne ma képp ku yéeg bëgg ku jàpp sa tànk ñoddi ko nga wàcc ci suuf, daa koy digaale ak moom, kañ ngay egg? Moom góor gi Góor gi si Dieng ëlbatiku daa taxaw ne ma papa, ma ne ah, mu ne ma ñaanuma Yàlla nit sonn.
Déedéet, borom souverainement boobu noonu kan la?
Waaw, kooku la defal naa dafa am lu ñu wone borom serment boobu kan la fii.
Kan la fan? Góor gi si Dieng, damaa bëgg ngeen di def ni moom.
Non, attends, waa kii.
De damaa bëgg ngeen def ni góor gi si Dieng.
Gi si jee mi dafa bëgg a rey sam papa, lii
Waa
Su ngeen
laa yaakaar.
père, kii kan la?
defee comme góor gi si Dieng, di dimbali ay doomu aadama, di tabax ay école, di tabax ay daara, di dimbali ay doomu aadama yoo xam ne yorunu,
Arrêt sur image. Mel ni
Man day
di gas ay teen, moom góor gi si Dieng.
waa fii fan la père?
Ki kan la?
Fii.
wuy maa ngi dee.
Kii kan la? Kan?
Ay soo sa papa dafa ko bëgg, wuy yaay
Ah,
Waa lii lan la?
kii moom mooy le meilleur rebondeur.
Waa léegi góor gi lan la lay def loo nii?
Moom moo mi ngi nii, mooy le meilleur rebondeur.
Waa xanaa yow xamoo ne da nga doon dem sport ak waa xamoo ne da nga
Yow tam père.
Waaw, mooy le meilleur kii, mooy le meilleur marqueur.
doon dem sport ak sa tubéy ji.
Waaw, nga sol blouson.
Mi ngi nii. Waaw, moom moo bokk ci ñi nga xam ne la ngay reetaan. Ah, moom mooy ki nga xam ne dégg ah,
Am nga jom.
Am nga jom. Yaa ngi may
dégg nga, waaw, waaye
xam nga yaa ngi may
Waaw.
oh, dama ne maa góor gi si Dieng démb, ah waaw, lan
maa ngi jommi. Damaa jommi. Lii tenue de sport. Lii tenue de sport la.
Dal li yow.
Lii tenue de sport la.
xam góor gi si Dieng daal ñu ngi liggéey ci salle bi, góor gaa ngi nii, ñu ngi liggéey, ñu ngi def musculation bi.
Waa papa, li nga téye di def nii nu mu tudd?
Loolu mooy épaule rond
Waa li nga téye.
Waaw, xoolal père, jël na loxo yi teg sa ginnaaw.
fii salle fan.
Ñaata kilo la? Ñaata kilo papa?
Waa le ah, góor gi si Dieng da koo chargé ba ne ma
Ñaata kilo nga doon gi? Doo ko wax de.
Père, sa pédale yi yéex na trop.
pédaleel, ma pédale, ma pédale, gis nga moniteur yi wër ma.
Wuy sama ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, lii ab vélo la. Góor gi si Dieng def na 1h30 de vélo. Billahi wallahi,
Yow nga
Yow nga def ñaata?
ma am def naa daal, def naa, mi ngi nii, maa ngi ci kaw vélo bi.
sa jeesneer bi de mënoo def lu bëri moom.
Dégg nga, bi nu paree nag
Waaye
Ah seen
après damay entraîner.
papa amul fit.
Après góor gi daal di waaye tamit bi mu paree mu dugal ma ci benn salle boo xam ne non, góor gi daf maa bëgg, barke borom Tuubaa Mbàkke, billaahi.
père. Waaw papa, lii fan la?
Ah
Waaw papa, lii fan la? Lu booy dem di entraînement doo ñu yóbbu.
Góor gi si Dieng, gis nga de, mi ngi nii te des na nag.
Mais papa nag star nga nag, da nga nekk ak star international toog.
Man waaye yow, góor gi si Dieng di sama doom, yow tamit dëkk Kébémer,
C'est vrai.
Non, star nga nag.
dégg nga, Moussa Buri déggeen ko di jeng di maamam.
Lii moom rek ko am nag, moom gis nga accès direct ci star yi.
Ah, lan mooy accès direct?
Papa rek ko am.
Góor gi si su ma ko fëggee ne ko ubbil, mu ubbi.
Macha Allah Fall.
Lan la doon maa lan lu may def? Damaa toj am réew wala damaa def dara?
Dara dara.
Xanaa Mahammed Boun Abdallah Dionne su ma fëggee ne ko ubbil man la.
Déedéet. Yaay Père Mbaye
Yow
Ah
Ngoné Fall.
Lii man
ah, kan?
Yaay Père.
yéen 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 yéen.
Ah ah,
Macky sax boo ko fëggee muy bil la.
Oui père, ngir Yàlla may leen ma sans manche père.
ñu ngi nii. Waaw, léegi kii, waaw, léegi kii mayo bi kii moom mooy mayo bi nga xam ne moom la nekkee kii Memphis. Waaw, Memphis mooy 14 bi muy sol. Génneel ma 14 bi, gis nga ko nii.
Mais lii il faut nga travailler kaw gi lii sans manche.
Maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi liggéey, maa ngi bës, maa ngi bës bu baax, maa ngi bës bu baax kaw gi. Ay épaule laa doon liggéey keroog.
Soo kii bu émission bi jeexee foog ñu waxtaan ak
Nee na ma fii ak une semaine di nga toll noo xam ne wallaahi
une semaine. Wala arrête.
Une semaine.
maa ngi ci salle bi,
Une semaine.
Papa arrête waay.
maa ngi liggéey ci salle bi, maa góor gi maa ngi
Waxu la nga pikiiru.
Ayya ayya.
ngan.
Waxu la nga pikiiru.
Dama ne
Bon góor gi please
Ah.
waxuma loolu, li may wax mooy ndax nangu ngeen ne dinaa dem, ndax nangu ngeen
wàññil li ngay teg père, dimbali ñu.
Góor gi góor gi jàppale ñu.
ne dinaa dem États-Unis, d'accord ngeen?
Non, lu tax pikiiru woo?
Dama ne ndax nangu ngeen ne dinaa dem États-Unis?
Wóoruñu de.
Waaw, di nga dem.
Ah, kii xam nga lu ah nga ne lan?
Di nga dem.